Ñëpp baax nañu koy fàttali bu baax a baax. Ñëpp dégg nañu premier ministre lu mu wax jëmale ko ci Farba Ngom. Baax na ma bamtuwaat ko, rappelé waat ko sénégalais ñu koy dégg bés bu nekk ñu koy dégg, mooy que premier ministre wax na bu leer, nee na Farba Ngom élection législative yii ñi ñu génn moom mooy nekk dernière élection fii ci Sénégal. Donc volonté am de def képp lay kattanam pour ñu téye Farba Ngom, loolu moo nekkoon mbébétam. Wax na ko, loolu am na. Donc xel ñaaw na ci, kenn mënul tere xene sénégalais yi seen xel ñaaw ci loolu. Mais nag loolu la ñuy woowee une commande politique. Mais ku mel ni Farba Ngom neexul jàpp, neexul téye, parce que koo dénkul dara mënoo ko laaj dara. Moo tax procédure bi ñu gis fii tey jii, procédure bi demee nii, ñu bëri ñu ngi commentaire ci presse bi ak partout, mais xuusuñu bu baax pour analyser li xew ni lan la. Bu premier ministre dafay commande, gis koo xam ne homme d'affaires la, amul benn mandat public, amul benn décret, kenn dénk ko dara, kenn dénk ko les deniers publics, kooku téye ko du yomb, du yomb. Moo tax lan lañ def? Dañoo xool ku mel ni Tahirou Sarr, ku mel ni ak yeneen responsable yoo xamante ne homme d'affaires lañ. Dañoo xool compte Farba Ngom yépp, di yëndu yépp, di xool lan mooy relation entre Farba Ngom ak état du Sénégal. Wër nañ ba sonn, gisuñu benn relation entre Farba Ngom ak état du Sénégal. Bu ñu wëree ba sonn, compte bi c'est des comptes privés, amul benn dërëmu état bu dugg ci compte Farba Ngom, amul. Nit nag bu ko fekkee sa dërëmu état dugg sa compte, téye la pour ay deniers publics, loolu du nekk lu yomb. Moo tax ñu xool Farba Ngom nag kan la jëflanteel, koo xamante ne day jëflanteel ak état. Dañuy wër di xool Farba Ngom kan lay jëflanteel, kan lay jokkal en matière financière, en matière bancaire, koo xamante ne kooku dafa am relation financière ak état. Loolu moo dugal Tahirou Sarr ci dossier bi. Mun naa ne Tahirou Sarr sax victime la, soxla wuñ ko, Farba Ngom lañ soxla. Mais foofu moom lañ mënoon jaaree pour créer une relation financière entre le trésor public ak Farba Ngom. Li gën a doy waar ci mbir mi mooy lan? Mooy loolu ñëpp wax ci presse bi, parce que avocat yi aussi amuñu droit wax li nekk ci biir dossier bi. Mais li may wax ni yëpp li Sénégalais yëpp xam la. Li ñu gis mooy dañoo jël CENTIF. Foo ñu xam CENTIF du juge, CENTIF du ay expert, CENTIF c'est six fonctionnaires, ay fonctionnaires lañ. Ki ko jiite benn fonctionnaire bu nekk ci ministère des finances la, moom moo jiite fonction, moom moo jiite CENTIF. CENTIF rôle am mooy lan? Mooy képp ku def transaction bancaire, ba bu defee virement bancaire bu mat 15 millions, wala nga déposé xaalis ci banque 5 millions, dañ koy signaler CENTIF. CENTIF day xool rek. 2024 bi rek, CENTIF jot na plus de 16 millions de déclarations, 16 millions de fois banques yi di yónnee ay këyit CENTIF naan leen transaction bi am na, transaction bi am na, transaction bi am na. CENTIF day xool rek, fekkee gis na ay transaction yoo xamante ne jàpp na ne lii leerul wala amul ay justification, en tout cas leerul ci ay bëtam, day def rapport, jël dossier bi yónnee ko procureur, procureur jël dossier bi yónnee ko juge d'instruction. Noonu lay demee. Et 95% des dossiers CENTIF du mujj fenn, c'est toujours classé sans suite. 95% laa la wax des dossiers CENTIF dañ koy classé sans suite, parce que procédure CENTIF, c'est pas une procédure judiciaire, du procédure judiciaire. Ay fonctionnaires la yoo xamante ne ñu gisee ay transactions yoo xamante ne Amuñu foofu noonu ay preuve am wala ay yu leer ci loolu, dañ koy signaler procureur, procureur jël rapport boobu yónnee ko juge d'instruction, juge bi ubbi enquête. Li ci gën a bëri, procureur ci boppam mooy classé dossiers yi sans suite. Loolu c'est bon, Sénégalais yi xam ko. 95% des dossiers yi CENTIF di indi tribunal du mujj fenn, parce que souvent nit ñi dañu indi seen ay preuves, wax ji jeex. Léegi nag, pour tuumal Farba Ngom, ñu xool ku mel ni Tahirou ne li ngay liggéey état yi depuis 10 ans, li nga am ci état yépp depuis 10 ans mi ngi nii. Farba, ñaar am ngeen transaction, donc lii escroquerie sur les deniers publics la. Te ba léegi dégguma kenn ci biir Sénégal wax ñu naka la ñoom, naka la ñu def ba génnee xaalis ci trésor public ci ay njuuj njaaj. Lan la ñu war a wax sénégalais? Est-ce que am nañu firnde que ñoom dañoo indi ay kayitu baaxul, dañoo nax ay hauts fonctionnaires du trésor, dañoo nax état bi, dañoo indi ay faux documents, def ay njuuj njaaj yu doy waar pour génnee xaalis? Loolu amu ci. Ba tey fi may wax ak yéen nii, amul kenn ku sañ taxaw ne ñoom jël nañu alal réew mi sur la base de ay njuuj njaaj. Amul kenn, amul preuve am fii Sénégal. Donc loolu moo tax ñu dajale lépp ne détournement, escroquerie sur les deniers publics. Man li ma jaaxal mooy des hauts fonctionnaires, c'est des fonctionnaires yu jàng, waa trésor dañoo am xam-xam, dañoo xarañ. Naka la ñaar ñu jàngul mën a ñëw njuuj njaaj état bi ba génnee 91 milliards? Yenn yi xel mënu koo nangu. Man damaa jàng am bac plus 15, jàng ba ne ar, jàng finance, jàng comptabilité, am diplôme bu lu diplôme jinne, nekk fonctionnaire pendant 20 ans, 30 ans, 35 ans fonctionnaire. Ñaar nit yu jàngul ñëw benn ngoon nax leen jël seen 125 milliards. Loolu naka la mën nekkee? Loolu c'est ridicule comme on dit. Donc foofu dara amu ci. Te di gën a bañ nañ dem ba ci biir di ngeen xam, parce que bu dee dossier bii nga xamante ne dañoo ne dañoo jël xaalis ci trésor public, CENTIF rôle am du sax topp nit pour détournement de deniers publics. Ci télévision laay wax, ci réseau yi laay wax, ñëpp dégg ma, kenn te may wax ni kenn du ma weddi. La loi bi créé CENTIF en 2018, boo demee ci article 3 de la loi, pour ñu bëgg a gëstu nañ xool, dañoo ne CENTIF compétence am mooy viser les blanchiments yi nga xamante ne dafa jóge ci infraction yii. Ngeen dem ci benn point yu lay point 16, foofu la ñuy def la liste de 14 infractions yi nga xamante ne yooyu la CENTIF am compétence. Affaire blanchiment, CENTIF affaire blanchiment lay toppatoo. Blanchiment mooy jëlee xaalis ci drogue dugal ko ci biir banque, circuit bancaire bi, jël xaalis ci terrorisme dugal ko ci circuit bancaire bi di financer ay terroristes. C'est ça le blanchiment d'argent. Vous ne verrez nulle part dans la loi fu ñu bind détournement de deniers publics, amu ci. Donc blanchiment, kenn mënul toppee nit blanchiment ak détournement de deniers publics, mënul nekk. Day nekk bii rek wala bële. Kenn mënul toppee nit blanchiment sur ak en même temps ñu toppee la détournement wala escroquerie sur les deniers publics, mënul nekk. Xaalis bu gën a weex ci àdduna, bu gën a leer ci Sénégal mooy xaalis trésor public. Donc ñaari infraction yow mënul ànd. Moo tax boo xoolee ci la loi sur la CENTIF, la loi sur le blanchiment de capitaux, infraction détournement de deniers publics amu ci, parce que mënul ne. Kenn du blanchir xaalis jóge trésor, loolu mënul ne, c'est impossible. Donc loolu aussi lu jar bàyyi xel la. Léegi nag, lu ñu sooraalewul woon ci dossier Farba Ngom bii. Am na loo xamante nag da ngay nas say nas, def sa ay procédure, mais da ngay jékki-jékki rek càng. Lan moo leen cangloo? Xam nañ ne mënuñu toppatoo, mënuñu topp Farba blanchiment d'argent, ça ne tient pas la route. Nee naa leen mën a am ñaari infraction yi mënul nekk. Ñu topp ko pour complicité de détournement de deniers publics, complicité détournement de deniers publics. Loolu parce que fa mu leer ci bopp sénégalais yi, objectif bi yépp mooy def tout pour que Farba dem kaso. C'est ça l'objectif aussi. Bu kenn bu ko ñëpp, foo ñëpp bàyyi loolu xel. Moo tax bu ñu ñëwee ci devant le juge, dossier bi, soo gisee dossier bi, ñu jël ay milliards yu bari teg ci ko table bi, ne depuis 10 ans, 15 ans, xaalis bi fi jaaree, boo ko compté yépp, boo ko dajalee yépp, nekk na 125 milliards. C'est pas pour rien que ñu viser montant bu rëy boobu. C'est pas pour rien montant boobu ñu viser ko, parce que xam nañ ne bu ñu toppee détournement de deniers publics, même boo ko deful, même boo ko deful, la loi dafa wax lu leer. Montant bi ñu la toppee, boo ko mënul fay ci saasi wala boo ko mënul garanti ci saasi, da ngay tëddi kaso. Xam nañ ko loolu bu baax ñoom. Moo tax ñu viser somme yu rëy, montant yu rëy, indi ko teg. Mais yaakaaruñu woon que gars yi am nañ seen ay pexe, parce que képp ku ñu toppee détournement de deniers publics, képp ku ñu toppee détournement de deniers publics, et d'ailleurs 99% des cas de détournement de deniers publics, ça ne concerne pas les personnes privées. Ça concerne jamais, presque jamais les personnes privées. Ça concerne ñi nga xam ne dañoo am ay décret, ñi nga xamante ne dañoo yor alalu réew mi, ñooñu ñoom ñooñu leen infraction boobu di viser. Donc cas bi, c'est fait partie des rares cas yi nga xamante ne dañu jël ay personnes privées, ay opérateurs privés, ay hommes d'affaires privés, toppee leen détournement de deniers publics. Loolu bëriwul ci jurisprudence sénégalaise. Léegi nag ñoo ko def exprès, viser 125 milliards. Munoo nekk yaa xayti kay xaalis bi ñuy jot foofu depuis 10 ans, 15 ans, lépp luubal la. Ngay luubal 15 ans, 15 ans ngay sàcc alalu réew mi di ko encaissé 15 ans. Régime bu nekk jaar na fi, régime Abdoulaye Wade jaar fi, régime Macky Sall jaar fi, plusieurs fonctionnaires jaar fi, ñëpp kenn gisul na yéen ñaar ñu jàngul ñii dinañ jël alalu réew mi, kenn gisu ko, xel nanguwu ko. Ñu viser exprès 125 milliards. Foofu nag dama bëgg mu leer. La loi moo ne, anormal article 140 du code de procédure pénale dafa wax lu leer. Dafa ne bu ñu la toppee wala bu ñu la jiiñee da ngaa jël alalu réew mi, moom la ñuy woowee détournement de deniers publics, da nga am ñetti possibilité. Bu la juge bi woowee, la loi moo la jox loolu, moo la jox possibilité, trois possibilités la la jox. Un, nga contesté, nga taxaw ne juge bi lii defuma ko, amul, indi say firnde, indi say preuve, indi lem ne li nga may tuumal nii amul. Juge bu ko neexee mu gëm la, bu ko neexee mu bañ la gëm. Wala loi bi ne la mun nga am temps, parce que dossier, c'est dossier compliqué, sur 10 ans, 15 ans, il faut que ñu jox nit ñi temps, juge bi si boppam temps pour mu xool dossier bi. Donc la loi ne la fekkee juge bi dafa war a am temps pour gëstu dossier bi, yow mi ñu topp mun nga fay léegi léegi xaalis mu jeex, nga fay, enquête bi continuer. Bu enquête bi jeexee, bu ñu xamee ne defoo dara, ñu delloo la sa xaalis. Loolu mooy paiement. Paiement laa wax, wax ma ak caution, paiement laa wax. Mun nga fay bu la neexee ne am leen ma fay, nga am liberté provisoire, dem sa yoon. Bu fekkee ne da ngay contester te mu wóor na li nga tuumaal ni dara du ci dëgg, bu fekkee da ngay contester te li nga tuumaal dara du ci dëgg, laa yoon moo la ne yow am nga possibilité teg caution, mooy garantie, mooy da ngay layoog gaañi tribunal. Bu ñu la àttee, bu fekkee dañ la condamné, alal bi nga cautionné, bi nga garantir, ñoom ñu jël ko. Bu fekkee aussi kenn tegu la dara, ñu delloo la sa alal. Loolu mooy la caution. Dans presque 90% des cas au tribunal, les gens dañuy cautionner, parce que da ngay wóolu sa bopp, Teg sa caution, parce que deniers publics dafa graaw. Bu ñu la ko toppee, amoo foo jaar, vous êtes obligé de cautionner dara teg ko. Loolu ça ne signifie pas que Farba Ngom dafa nangu. Ba tey fu may wax ak yéen, musul nangu liñ koy tuumañ ko dañuy teg ci, musul am. Ku ne Farba nangu na ko, waxul dëgg. Ku ne Farba dafa nangu liñ ko tuumal, indi ay këyitu kër teg ko, joxe ko, du dëgg. Yoon moo ko may loolu, yoon moo tëddee noonu. Bu ñu toppee détournement de deniers publics, da ngay indi say këyitu kër ak expertise bu wane benn valeur par bu tolloog montant bi ñu la toppee. Loolu la def, indi ko, juge bi jëlu ko, parce que wax naa leen encore une fois, objectif bi mooy def tout pour que Farba tëdd. Moo tax jëlu ko, jàllale Farba Rebeuss. Mais loolu du dëgg, du yoon. Toppee nga ma nangam, d'accord ma ci, jox naa la nangam pour nga téye, nga def sa enquête ba ci xool. Yow nga ne loolu yëpp bëggoo si gis dara, bëggoo jël dara, toppatoo dara, nañ jàll, nañ dem kaso rek, nañ dem kaso rek. Loolu du dëgg, du yoon. Nous sommes dans un état de droit, parce que même sàcc dafa am droit, sàcc dafa am droit, dafa am ay droit. Képp kuñ tuumal, vous êtes présumé innocent, da nga am ay droit yoo xamante dañ ko war a préserver. Parce que nag ñàngoor bi fu ne lay jaar de, tey ñii, ëllëg ñeneen rek. Donc lépp loo ci def, def ci loo xamante ne da nga def lu jub et ne pas faire de l'acharnement inutile. Donc dossier bi, man de gëm naa ne dossier yi ñuy gas di suul du mujj fenn, parce que du dara. Te nag maa ngi ciy profiter, parce que man bokk ma ci ñi nga xamante ne dañuy toog di ŋàññ justice bi. Man gëwuma loolu, parce que justice bi, ñi nga yor justice bi tey jii, ce sont des magistrats, ay Sénégalais lañ comme ñun. Am na ci ay ñoo xamante ne dañoo gëm seen bopp, gëm seen liggéey, xam fu ñu teg seen tànk, kenn du leen defloo lu ñu bëggul. Toujours nag am na ñoo xamante ne nag loo leen defloo ñu def lu ñu def ko, commande boo leen indi ñu def ko, loolu am na. Mais man gëm naa ne Sénégal fu mu toll nii, lu ñu soxla suñu Sénégalais, lu ñu soxla mooy justice buy àtte dëgg, justice buy jox àq ak yelleef doomu aadama sénégalais bu nekk, ak koo mënti doon, ak loo ak sa day nu mu toll, ak sa pauvreté nu mu toll, wala sa richesse nu mu toll, da nga war a am les mêmes droits que tout le monde. Tous les citoyens sont libres et égaux en droit. Donc dama gëm ne justice sénégalaise bi laay waxal. Man, j'ai confiance à la justice de mon pays. Justice, c'est le dernier rempart. Réew bu amul justice mooy réew moomu na saxaay na. Donc man gëm naa ne magistrat yi ñu déglu, yi xool dossier yi mel nii, dinañ àtte dëgg. Te bu mu jaaxal kenn nag, Sénégal yi laay waxal nag, bu mu jaaxal kenn suba fii bu Farba Ngom génne romb leen fii, bu mu jaaxal kenn, parce que le dossier là, c'est un dossier vide. Di masawu nag suñu frère yi nekk foofu, Abdoulaye Ndiaye, di ko masawu, parce que nag mën nga rendre justice, mais ñun kenn ñun mënuñ tere commentaire décision de justice. Li dal Abdoulaye Ndiaye gëj naa dal sénégalais fii ci réew mi. Yow, procureur moo lay topp ne li nga da nga wax loo waru woon wax, nga ñëw, procureur jël dossier bi, def réquisition. Procureur ne li nga def graaw na, mais amul effet. Boo ne kaalaan taal réew mi te réew mi tàkkul, loolu mooy wax nga loo xamante ne amul effet. Te en droit bu amul effet, loolu dafa mel ni jaanu wax ngelaw, ngelaw dong la. Procureur ne wax bi ngelaw dong la woon, waaye maa ngi proposé ñu tëj la 3 mois ferme, 6 mois, dont 3 mois ferme ak 3 mois nga libre. Juge bi àtte, condamné ko 6 mois ferme. Il est allé au-delà du procureur. Loolu dafa am lu muy signifier. Moi, j'appelle ça de l'acharnement.
J'appelle ça de l'acharnement. Parce que Ablaye Ndiaye borom kër la, dafa am njaboot. Bu ñu àtte dañu war a àtte ci koo xamante ne sénégalais la comme ñun. Justice dafa ànd, dafa am yërmande. Donc ça n'a aucun sens que ko condamné tey Ablaye Ndiaye 6 mois, mel ni un criminel. C'est les criminels la ñuy condamné ay 6 mois. Donc ñu ngi masawu Ablaye Ndiaye bu baax, na xam ne nag fu mu toog noonu, na xam ne ñu ngi ci gannaawam, ku mu gis ak ku mu gisul yëpp, nous sommes tous solidaires derrière Ablaye Ndiaye. Di masawu aussi tey moom liste bi day gudd, parce que ñu bëri ñu ngi prison tey jii parce que simplement bokkuñ Pastef. Di masawu Assane Diouf, masawu Assane Diouf, parce que Assane Diouf tey la bon, Assane Diouf tey la bon, Assane Diouf tey lay wax lu bon, Assane Diouf tey la nekk koo xamante ne du nit ku baax. Moom tamit il est victime d'une procédure judiciaire. Nee nga wax nga lan moo yóbbu dossier Assane Diouf instruction, lu mu fay def, lan lañ fay vérifier, lan lañ fay xool ay complot, lan lañ fay gëstu. Lu mu waroon wax yow wax na ko, fallait le juger, jarul yóbbu instruction, mu fay toog encore 6 mois. Donc objectif bi c'est de dire à Assane Diouf na noppi. Moom tamit courage, moom tàmm na ko, guerrier la, xeexkat la. Donc injustice dafa baaxul, te nit ki lu mu bon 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 xeexal na la benn fan, xeexal na la ko, da nga ko war a fàttaliku. Di masawu le maire de Sémé, Abibou Thimbo, moom santam Thimbo boobu moo ko dugal kaso, parce que yaakaar nañ ne fa famille président Macky Sall la, te maire la dans la région de Matam, donc dañ koy patam patamee. Il a un dossier vide, dossier bi moo gën a vide sax dossier fi nekk yépp. Ñu tuumal ko rek ci ay caaxaan, tëj ko. Moom tamit ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko encouragé ci combat bi mu nekk. Di masawu Tahirou Sarr aussi, parce que aujourd'hui di masawu nos hommes d'affaires Samuel Sarr, di ko masawu bu baax a baax. Ñëpp xam nañu place Samuel Sarr ce n'est pas la prison. Ñëpp xam nañu place Tahirou Sarr ce n'est pas la prison. Ñëpp xam nañu place Khadim Ba, di ko masawu moom tamit bu baax. Place Khadim Ba ce n'est pas la prison. Lat Diop moom ay waxam kenn waxutu ko. Ñoom ñëpp leur place n'est pas en prison. Donc Sénégal tey jii, man li may wax rek dem mooy pour dellu si honorable député Farba Ngom, ñun dañ koo soxla, ñun waa Fuuta dañ koo soxla. Farba Ngom c'est un self-made man, dafa ñefe laay fam. Farba Ngom def na voyage clandestin, wër Afrique, wër Europe, wër Amérique, di ut lu mu am, di ñefe laay fam, nekk géwél, assumé ko, nekk géwél, assumé ko, ne man du ma ñaan, du ma dëkk ci ñaan, dafa am lu fekkee sama papa ak sama yaay, mais man damay ñefe sama life, utal sama bopp. Ba tey jii Farba mooy defal ay géer tey ci biir Sénégal. Donc Farba ñun dañ ko soxla. Tey jii ñu ngi ci koor gi lañ nekk, kër yu bëri ñu ngi jooy, ñu bëri ñu ngi jooy, parce que Farba dafa ñu amal njëriñ. Donc ku mel noonu, état bi, ministre de la justice laay interpellé, ku mel noonu Sénégal da koo soxla. Ñu ngi koy ñaan lu mu mun def na ko def pour que Farba Ngom génn, pour que ñu nekk kaso bi fii génn, parce que ce n'est pas leur place. Sénégal dafa soxla ñii. Sénégal soxlawul ay doomam yi am njëriñ ci réew mi di fanaani kaso. Te tey wóoram tey bu ñu ne woon tey na 1000 personnes dem remplacer Farba Ngom, léegi léegi 1000 personnes dem kaso, moom mu génn. Donc Ousmane Diagne, monsieur le ministre de la Justice, vous êtes un magistrat chevronné, fekkee Abdoulaye, fekkee Abdou Diouf, fekkee Abdoulaye Wade, fekkee Macky Sall, fekkee tey Diomaye Faye.
Je vous demande de prendre vos responsabilités, monsieur le ministre. Jël sa responsabilité en tant que magistrat, xool luy dëgg nga doxal ko, parce que ñun xam nañ la. Nga xool luy dëgg nga doxal ko, te yaakaar nañ bu ñu paree ci conférence de presse bii di ngeen gën a doxal dëgg ci dossier Farba Ngom bii. Di remercier ñëpp nag, di wax nag ñun waa Fouta yëpp, nous avons fait un mot d'ordre. À partir d'aujourd'hui, foo leen dugg ci fu am ay soppe Farba Ngom, di ngeen fekk ay brassard rouge, brassard rouge partout, brassard rouge ci région de Matam bi yëpp, brassard rouge ci Fouta gi yëpp, brassard rouge fu fépp soppe Farba Ngom nekk, takka sa brassard rouge ba mu génn. Diaspora bi même chose, ñëpp nañ takk suñu brassard rouge, exiger la libération de honorable député Farba Ngom. Sëriñ ñi nekk Fuuta nee nañu nañu ànd ak dal, bu ñu yàq, bu ñu toj, bu ñu yàq, bu ñu toj. Mais xam leen ni gars yi seen yaram mi ngi xasan, gars yi la jeunesse yaramam mi ngi xasan bu baax a baax. Ñu ngi téye di téye nit ñi parce que gëm nañu on a une justice dans ce pays, nous croyons en notre justice. Moo tax xale yi taxaw di xaar. Donc ñu ngi ñaan justice bi mu def liggéeyam nu mu gën a gaawee, kii di Farba Ngom dellu si waa këram nu mu gën a gaawee. Merci beaucoup.
Maintenant, on va donner.